Moo di ñetti jaaro yi, benn bi baay la, yaay ak doom. Ñetti jaaro la yoo xam ne mbooleem lu lay ubbee ci sa buntu àdduna, mbooleem lu lay aar, mu ngi ci ñetti jaaro yi. Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo ko fi am ci réew mi. Leneen loo dul jëlee feneen fu dul ci moom Serigne Modou Gaynde Kéemaan moo di ndombaay wëllu mag. Ndombaay wëllu mag ni turam, ku ko takk dana la aar foo mën a toog, koo mën di jëflanteeg, ba ci sax sa yooni tukki. Ndomba gi da lay musal ci l'accident. Ñi ko yore ak fu ñu mën a toog, jëye ju fa mën di wax ci feek ñu ngi ànd ak ndomba gi, Yàlla da leen di musal ci barkeeb ndombaak wëllu mag gi. Lu mënul ñàkk ci dund moo di koom-koom. Bu nit ñi amee nga am, soo wutee am, boo toogee itam di gën di am. Mooy càngatu fataan fataan. Càngat gi sang bi moo ko fiy def. Ñi ko xam duñu fa gëj, ñi ko masalaal réccu wuñu ko.
Eh eh, taxawal. Yow moom kër gi yaa ma fi gën a soof, neexoo ma dara.
Merde! Du ma wax ngay teg sa baat.
Yow yaa ma gën a soof yow ci kër gi. Te yow boo ma moytul, gis nga yow booy ku réew.
Sa papa wàcc na sa grade de. Sa papa daal ku joxe ci yow 100 francs day am njëgu 1000 francs ci yow.
Voilà, justement. Yow Caam, Caam nga yaakaar du doxaan.
Est-ce que xam nga ne dama laa bëgg?
Waaye bul ma wax li yow.
Ah, yow moom fi nga dëkkam? Ah doom, yow de da ngaa romb rek xoot sa gatum nijaay.
Ah, li neex na.
Gan saful mbaam, téeméeri gan saful mbaam.
Heure bii su nekkoon tukki naa nag gaan xamante ni instant bi maa ngi ci mbeex bi. Changer vie. Man bu ma yëgoon ci avion rek, avion bu départ na génn tuuti Sénégal rek, ma ne ko cëppee leen ma.
Ma di la woo, di la woo, ndaama kaay gore nga. Eh, saful mbaam, téeméeri gan saful mbaam, mbaam du ca dee,
doon mbaam du ca dee.
Ma di la woo,
di la woo, gore nga caskaay, gore nga tabe nga.
Yow wayu der nga way de.
Kër Baay, yoo Kër Baay, Kër Baay, yaa ngi Kër Baay. Kër Baay, yoo Kër Baay, Kër Baay, yaa ngi Kër Baay. Kër Baay, yoo Kër Baay, Kër Baay, yegg si nga Kër Baay. Kër Baay, yoo Kër Baay, Kër Baay, yaa ngi Kër Baay. Kër Baay, yoo Kër Baay, Kër Baay, yaa ngi Kër Baay.
Yow xale yi, xam nga yab ma weesuwul nga wax leen te defoo.
Bandi bandi lool, njaabal njaabu bandi.
Njaabi bandi, yow laay waxal. Xam nga kër gi maag Soda Diagne jubóowuñu.
Lu xewati?
Li nga waxoon da nga koy def gaaw balaa mooy ñëw, nga may indil ay xale yi ngay ànd pour lan ci kër gi?
Noo tey yow?
Ana tey?
Yow ndee, yow ndee la, yow la ma tax munoo tey?
Lu tax may tey?
Yow la ma tax munoo tey?
Lu tax
Gan gaa ngi nii, kii mooy the king of the king.
Kii
The boss mi ngi nii. Kii mooy jëndee fukk jaay ñaar dem te daan njaay mu yàgg baaxul, ngay xëw nii. Noo tey? Yow xanaa balaa nga wax sax nga xam. Lay indi dajale lu bees tax sa clé de la réussite ngi. Ngay ne fii Soda Diagne mais.
Loxo bi.
Clé de la réussite.
Xool na.
Mi ngi nii.
Sa loxo bi.
Kii ku mu xëjalul doo jàll.
Ay, ça va, lu muy sew na ma, ça va.
Sewalu ma la sax.
Eh, ree. Di may ree ci jigéen ree.
Billaay, dama ko bari na.
Ah, macha Allah.
Zëkki ngeen lii lan la?
Ay, lii ci la bokk.
Tànk bi, sama tànk bi day may dama see rëq.
Ah bon?
Yaa ngi may gaañ. Baax na, merci.
Wuy ma, xoolal, man awma taxawaay, damay seyal sama daas. Xoolal, xool leen ni ngeen mariner seen affaire, xam nga. Bàyyi mu dugg, bàyyi, xam nga rek am ay affaire yu ndaw yu ma kuddi. Non, fanaa jaru ko de.
Paasal fii rek. Paasal fii Maa ngi njëkkante.
rek. Yor naa passé.
Paasal si vingt yooyu. Garaawul ba ko.
Xale, bul sori.
Ok.
Kii nga encaissé. Ah. Ci la ne?
Maa ngi fi, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Ça va.
Yaa ngi noos bu baax.
Ah, moom daf maa ameel bor.
Ah, Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
nii na mel. Yow nga ne yow yaay kan?
Saa yi dama doon wax say wax quoi.
Dëgg la.
Wax ma ci yow lu rafet, affaire yow moo xamante ni macha Allah, ba ñëwee daal fekk naa ci yow macha Allah.
Moom wax la ne leen suñu rab yi buggul ay ñëw wax ju bari, geste yi sànq am na yoo fi jot a def, yooyu baaxul.
Man sama rab xam nga lan la xam. Baatare, man dama bëgg kuy baatare gi nga, dama koy sax foowee. Ma bëgg baatare daal. Loolu yaa ngi koy sentir, yaa ngi koy lii sama kanam.
Baatara daa xew. Waaye man nit dafa am lu ma bëgg.
Muy la?
Lu may bëgg di ko wër saa su nekk jigéen te da nga kaa yor, muy lu ma neex.
Déedéet, waxoo ma ne danga may.
Billaay wallaay.
Muy lan noonu?
Ween.
Lii de.
Loolu daf may neex jigéen, dama ko bëgg.
Danga koo bëgg. Boo ci boole woon baatare day gën a neex.
Loolu laay def sax. Lu ko raw laay def.
Mi ngi bëgg a yéex nag.
Dama soxla ay rico yooyu noonu, dama koy faral di bëgg.
Maa mën lépp.
Loolu laay wër, man ko mën lépp laay wër, te kooku laa mën a jëflante.
Maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Yow daal bëggal def gaaw. Ñu daal di sàjj baatare, xam nga daa xew.
Daa xew.
Te xale yi dañ koo bëgg. Rawatina man xale bu ñàkk temps bi xew xat. Ah, yow déjà nee nga rek li ma yor dalaa neex.
Trop.
Nañ ko waxtaanee.
Ah, baatare bee la gën a ñor daal.
Mënoo ñor ma sax, yow noonu nga ma intéressé. Billaay.
Ndeysaan.
Boo ko ci génne woon.
Yow daal xaalis bee la intéressé wala man?
Yow yaa ma intéressé. Ah, yow yaa ngi ne wax sa bëgg-bëgg. Ah, yoon la tamit ñu daal di delloo naan bi xoromam rek.
Yéen daal xaalis xaalis ngeen gën a fan ko nit daal. Xam nga ni xaalis moom amul xet.
Amul xet kay, waaw.
Xaalis amul xet.
Dëgg la kay.
Yéen daal, yéen daal, yéen daal, yéen jigéen daal, yéen tey man su ma yoroon xaalis ak melokaan bi ma ne yow doo ma faale.
Déedéet, bu xoolal.
Xaw ma xeeb ndax lan sama melokaan nga gis quoi.
Ñu waxtaanee ko gi nga ñun suñu famille.
Seen famille.
Ñoom dañuy gaaw balaa ñuy jubóog nit ki faaw ñu tàng xulloog ñoom ba pare, te xam nga loolu yàqul dara, jigéen dañoo benn sago nag.
Te yéen parce que maa ngi ñëw premièrement nga njëkk maa sewal, njëkk maa tuutal.
Déedéet.
Wala ngeen gis si moom dara, non. Tey bu dul woon xaalis bi yow doo intérêt si man.
Ankaay.
Li nga gis a tax li ma ko may ak li nga këf moo tax nga gën a intérêt si man, sa xel gën a dem si man.
Daf maa amee loon bor bu yàgg. Xam naa ko. Su ma ko defoon nii du ko fay.
Looloo tax.
Waaw, moo tax ma kii woon ko.
Kon baax na. Yéen daal, ah, yow lay xool.
Dara. Damaa kontaan. Te sa sakos bi noonu la rafetee. Waaw, te noonu la diisee ci kii xaalis.
Waaye maa ko gën a diis.
Ah.
Waaw.
Dëgg la kay.
Maa ko gën a diis bu baax. Xam nga yéen.
Baadu yow it booy baatare taxaw gi day gën a gaaw.
Loolu nga yaakaar.
Duma ko laal. Barki ay ku koy nangu. Billaay.
Du dara.
Billaay.
Waaye nag boo paree danga koy defaat fii.
Ah.
Waaw, defaatal fii.
Moom la daa bëgg yi.
Waaw, defaatal fii.
Ah, day dugg.
Sànq wax naa ci wax ni la woyu bande baayam.
Dëgg rek kay.
Waaw, defaatal fii. Ak li nga di def sa taar yi dama lay yëkkati de.
Ankay.
Waaw, dugal ko fii. Waaw, dugalaat ko.
Waaw.
Lépp lu ma génne xam naa ñaata la. Hey.
Da ngay compter am.
Waaw, 10.
Waaw, lii lépp day demaat. Bii xanaa ci jàllu këriñ bi la jóge, ñuul na de.
Waaw, dugalaat ko.
Bii moom doo ko soxlawaat, xam naa. Waaw. Bii ak toog bi xaar bi yàgg naa.
Yéen li ngeen tàmm mooy lu bon, yéen jigéen ñi. Si amee dégg bu baax.
Waaw, dégg naa. Waa, toogal ma may la lu sedd nga naan. Man dama doon.
Hey, déglu ma laa la wax.
Damay dóore.
Man du ma n'importe qui ku ni utiliser n'importe quoi.
Utiliser wu ma la de.
Non, si, da nga ma bëggoon utiliser.
Déedéet.
Parce que ma ñëwee da nga maa waroon recevoir.
Waaw.
Jox ma sama gëdda, jox ma ko ba mu mat sëkk. Est-ce que xamoon yow man bandi la?
Déedéet, ba man.
Dama lay lekk te coow di jëp. Rey la.
Waaw, baal ma.
Rey sa ndey.
Baal ma bu ma rembay woon.
Waaye yéen mbaa ni ma mel a tax nga foog ne man waga waya waya la.
Xalil moo ma waxoon kii dangaa am xaalis.
Waaw, am naa ko, Yàlla wërsëgal moo, parce que Yàlla daf ma teral.
Dangaa tuuti.
Waaw, damaa tuuti, ni ma tuutee nag ni laa mën a fitte ni jaan, xam nga jiit.
Waaw.
Da nga koy gis mu rax wala nii nga xeeb ko, mais bu la fittee nga xam ne fitt na la.
Dëgg la.
Man maa Mister King.
Mister King kay.
Xoolal, à la prochaine.
Waaw bu Déedéet.
Naa fi ñëwaat ñu gën a waxtaan.
Billaay, damay dem voyage.
Dama lay jël. Non, ree ma tuuti ma xool lii. Tey da nga def naa ko ma xool.
Boss.
Oui, le boss. Ça va?
Ça va, oui, ça va.
Kon yow da nga génn. Góor day gaaw.
Waaw, dañ ma libéré.
Dañ la libéré. Ok, c'est bien. Mu xamal la lenn nag. Bor bi na nga fexe ba bu ko fàtte te na nga ko fay. Rëbbkatu jaan boo gis nag jaan a koy mujjee. Li nga xam ne man la, le king.
Ma xamal la lenn yow tamit. Méfie-toi des cicatrices. Le serpent a toujours peur des cicatrices. Old Poncho revient. À nous deux.
Thérèse! Thérèse! Thérèse!
Pape Baye. Pape Baye.
Waaw Thérèse!
Pape Baye.
Un.
Pape Baye.
Quatre.
Pape Baye, xanaa du yow laay waxal.
Ah.
Pape Baye, mënoo jox nit ñi cër te Yàlla rek tax.
Lan laay joxe cër?
Pape Baye, xanaa xamoo ne kii locataire la, day lay fay saxaay, jox ko cër bi moom.
Kan lay fay? Kii lan la ma fay?
Ca ndax bi mu rëccee seen kër di mbay dangañ, man maa ko indi fii.
Léegi après.
Waaye léegi man maa tax mu dugg ci kër gi. Da nga koy jox cër nag.
Mais yow taxaw Parce que bi nga waroon jaay yenn affaire ma tax mu kii.
Gën nag Pape Baye, xam laa bëgg nga xam ko, trop c'est trop.
Waaye loolu film la, ñu bari nit day gaaw a jeex. Loolu.
Gis nga nit ki, Pape Baye, nit ki bu la joxee cër delloowaat ko.
Yow naa fekk nga seytaane nga ah.
Le respect et le réciproque. Delloowaat
Waaw duul booy propre nga jàll ca xaj. Dimbali ma ngay nekk fi di.
Delluwaatal ci li nga waxoon.
Eh, duul ca xaj.
Pape Baye, bu fekkee ñeme nga li nga wax.
Ah.
Xaaru mu ñëw, dinaa la wan ne marketing pur ngay waxal.
Ah, yow ñoo ngay sàcc ma marketing la ah. Yow kii ñàpp ma fi indi xaritam nee day complot, daf may teggi, nee daf may kii, ma nax ko rey leen jéggi ñoom ñaar ñëpp, ma rey leen jéggi, ngay taxaw fi yaa maa nga fi naan da ngay tiitaroo ko kii.
Pape Baye, delluwaatal ci li nga waxoon.
Ah, maa ngi duul yow.
Pape Baye, Pape Baye, ça va? Ah Pape Baye, xam nga xanaa xam du ma nangu benn Pape ma saay saay.
Dama ko sama loxo bi. Dama ko sama loxo.
Alors waa Basi.
Ay boo.
Waaw, taxi bi nga waxoon matale naa ko moom. Papa Baye fii laa ko fekk mu toog, ma provoqué ko, jàpp ko dóor dóor yi metti, mi ngi ne sax di jooy. Basi, Yàlla xam na noonu fi mu toll nii dama ko yërëm sax. Ah kon di lu bande amul yërmande, kon kay loolu kay dañ koy bàyyi mu sedd, ñu nekk ci leneen. Paquet bi fan laa koy jëlee? Waa amul benn problème, cag-cag bi sax bu yéexee man maa ko fay njëkk. Waaw ok, baax na. Man kay instant bi bañu ma ci dara, man naa am rek. Waaw baax na. Fi mu toll nii moom mission bandi rek lay doon, amul bàyyi amul dellu ginnaaw.
Dama ko sama loxo bi. Yaay, dama ko sama loxo bi. Wuyaay.